Jërë ngeen jëf mbokk yi. Mbokk yi, gis ngeen vidéo bii nga xam ni moom la ñu commencé. Kenn du laam-laame ki nga xam ni moom moo ci nekk, kenn du laam-laame ki nga xam ni moo ciy way. Ci jamono joo xam ni suñu njiitum réew jël na ay dogal ba mboolem daayira yeeg, xadara yeeg, màggal yeeg, ziyaara yeeg, lépp ñu annulé ko, ba annulé li nga xam ni mooy rendez-vous jullit yi ñu daan am ca àjjuma bu jot, daan fa daje di def ay ñaan, julli, tàllal Yàlla seeni loxo. Wax nañ ba ñu ko ràpp. Mbokk yi, ci jamono jooju lañu gis Youssou Ndour woote biir këram di fa amal soirée live, moom ak orchestre am. Mbokk yi, bu ñu tollee ci jamono joo xam ni donga daara yi delloo nañu leen, ñi daan jàngi di wuti xam-xam delloo nañu leen, amul benn activité boo xam ni nit ñi sañati nañ koo def ndax feebar bii nga xam ni moo dugg suñu biir réew. Mbokk yi, ndax ñaaru Sénégal dafay am, ndax ñaari dogal dafay am? Même lenn ci ay pays yoo xam ne ay jullit lañ, gis nañ ni ñu organiser li nga xam ne moom mooy seen jumaa yeeg seen jàkka yi ba di mën a julli ci respecté distance yi nga xam ne sax moom la ñu jël ni nañ ko def. Beneen bi ci des, mbooleem loo xam ne ay gel la, mbooleem luy masque, ñu respecté ko, teg ko ci buntu jàkka yi ak buntu jaamukaay Yàlla yi, lépp ngir protéger feebar bi. Ci jamono jooju la Sénégal jël ay dogalam, ñépp respecté ko, ñu bàyyi waykat yi tijji seen gat yi, kenn ku nekk di wax. Te waxoon naa ko ci ginnaaw, dama koy waxaat, mani ngeen tëj seen gat yi te bàyyi feebar bi ndax mu dem. Te feebar bi, kenn ku nekk xam na ni mbas la mu Yàlla wàcc ci jamono ji, te gëm nañu ni ñaan Yàlla mën na ci dara, wakiirlu ci Yàlla mën na ci dara, tàllal Yàlla suñu loxo yi mën na ci dara, toroxlu rot ci suñu kanamu Borom mën na ci dara. Ci jamono jooju nga fiy dégg ay soirée privée, ci jamono jooju ngay gis ay soirée live, ay kilifa di ko def, ay kilifa seetaan ko ci biir dëkk bi. Ana kilifa yi nga xam ni bu ñu masaana wax ñépp dégg? Ana ñi nga xam ni ñoo daan wax naan réew mi kilifa yi diine yi ci teg loxo, ñoo ci teg tànk? Tey jii président war na leen ni leen réew mii man maay boroom. Ndax ci jamono joo xam ni feebar dugg na fii ba njiitu réew mi yëkkati kàddoom, ñépp respecté ko, lan moo tax ñuy bàyyi ay waykat ñuy def ay soirée live ci seen biir kër, dajale fa ay nit ñu yore orchestre, ñépp seetaan ko? Ana ñi war a wax? Àddina jooy na Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, àddina jooy na Sidy Lamine Niasse. Ana ñi waroon a waxal Sénégalais yi? Ana ñi waroon a waxal Sénégalais yi ci jamono joo xam ne Sénégal ñàkk na kilifa diina gu mag, muy jëmm ju tedd ji nga xam ne xeexal na lislaam, bay na wàllam ci tool wi, tëru nañ ko, tëkku nañ ko, xoqatal nañ ko, waaye teewul mu yore kàddug lislaam gi ni dinaa ci bay sama wàll ba keroog suñu Borom di jël sama roox. Ci jamono jooju mu wàcc liggéey, Youssou Ndour ak orchestre am waroon a sax am lu ñu bàyyi xel, am lu ñu dawal. Ñu gis leen ñuy def ay soirée live, mel ni di ñàkke teggin Sénégalais yi. Ana ñi war a wax? Mbokk yi, lii ku mu tiitalul yow doo nit. Mboolem lu Yàlla masa wàcc ci am pénc, gannaaw ba fa tooñaange bare lañ ko fa wàcce. Ndax lii am tooñ la ci réew mi. Am mbas dugg ci réew mi, ku nekk wut foo jëm, ku nekk di ñaan di toroxlu Yàlla. Yow nga dem génnewaat bagaas yi saytaane, bagaas yi iblis, exposé ko ci mboolem support yi nga am ci réseaux sociaux yi, di fësal sag mbon waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Léegi nga gis nag doomi saay-saay yi, kenn ku nekk jóg di def commentaire naan li diw def ci réew mi defoo ko ci réew mi. Alhamdulilahi rabbil alamina, ginnaaw bi ma terelewul ak samay wayjur ci def lu bon, ci dajale ay góor ak jigéen ñuy fecce ka njaaloo ka naan sàngara, ma koy jël di ko teralee samay wayjur. Alhamdulilahi, ginnaaw bi ma jëlul xaalis boo xam ni ñépp xam nañ ni musique dafa xaraam, ma koy jël di ko teralee samay wayjur. Alhamdulilahi. Léegi nga gis doomi saay-saay yi ak ñi nga xam ne Iblis a leen boot ak ñi fi représenté Iblis, kenn ku ci nekk tijji sa gat gi di commentaire. Waaye àddina noonu lay doxee.
Ku fi ubbi yoonu mbon am ay supporters. Te moo ne bi ñu tëjee jàkka yeeg jumaa yi, arrêté mboolem programme yoo xam ne programme religieuse la, kenn ku nekk yaa ngi tijji sa gat di wax naan lii war na mën a am ndax feebar bi. Yéen ñi daan wax loolu, fan ngeen nekk tey ci waa ji nga xam ni mi ngi nekk biir këram, teg fa orchestre am, rassemblé fa ay nit, di fa def jëf ji muy def? Fan ngeen nekk? Ana président de la République? Ñi ngi koy woo ci jëf ji am ci penc mi, ndax moo yilif mboolem doomu Sénégal boo xam ni moo jëloon décrété li nga xam ne mooy état d'urgence. Sénégal yëpp respecté ko, waaye na luwaay di tolloo, ndax ba mel ni dafa am Sénégal gu weex ak Sénégal gu ñuul, Sénégal gu kawe ak Sénégal gu ndaw. Nañuy bàyyi xel ci li ñuy atte. Président, lépp loo fi jiite, lépp loo fi atte, lépp loo fi dogal, daa ko raconté waat sa digganteeg sa borom ëllëg. Kon ñu bàyyi ci xel, mbokk yi. Ñu jeexaleeg Serigne Abdoul Aziz Diaw, nitu Yàlla ku màgg, ku sell, ku ragal Yàlla kile te del siwaat.
Yow leen ñu dem Medina Baay.
Gannaaw bañ fa jóge.